Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek sagara ngay xeeñ ci diggante Macky Sall ak nguur gu yees gi. Ginnaaw rek bu ñu gisee nag tekk tekkaral bi nga xamante ne rek moom moo ci daal di amoon nag, mel na ni jeex na. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot nag, mu nekk ñoom ñaar ay noon yoo xamante ne rek ne nañu daal du ñu jaaroo taal. Ginnaaw ab semaine bi nga xamante ne rek laata élection présidentielle yi di am nag, nemmeekoon nañ rek ab dal ci seen diggante ginnaaw loi amnistie bi nga xamante ne jotoon nañu ko voté ba libéré nag détenu politique yi, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw nag ñu amal li nga xamante ne rek moom mooy élection présidentielle yi, mbir mu nu mel nag mu nekk enchaînement événement yoo xamante ne Macky Sall ci jëmmi boppam rek dañ ko dal di accusé woon, ginnaaw bu ñu gisee ne moom ci jëmmi boppam rek da doon waajal rek defetu candidat bi di Amadou Ba. Moom Macky Sall nag ne nañ lajj gi nga xamante ne Amadou Ba daal dina koy lajj ci élection yi rek, moom loxoom jógul ci mbir mu nu mel nag nañ doon sàkku rek mu daal di def ab bilan ba noppi daal di ñuy expliquer li nga xamante ne rek moom moo daal di xew, ginnaaw bu ñu gisee ne moom ci jëmmi boppam rek moom moo njaboote nag langum politique bi ci campagne présidentielle yi nag. Naam sax kii di Ousmane Sonko sax moom ci jëmmi boppam rek yaakaaroon nañ ne rek moom du nekk candidat, ndax Macky Sall ci jëmmi boppam bàyyiwu ko ca woon. Ginnaaw nag Macky Sall dafa daal di rek ngemb kii di Amadou Ba ba noppi rek nekk nag ab noonam, lancé ko nag ci partisan yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañ koy gis ci ab meeting bu amoon ca diwaan bu Pire ginnaaw élection yi nag ba mu jàllee rek, ba ñu amal li di cérémonie ouverture yi ak li nga xamante ne rek moom mooy waxtaan yi. Daal nañu gis nag ci diggante kii di Macky Sall ak mu amal jàmmarloo ak diwo Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek ci bannière Sonko Diomaye la ñu daal di demee. Jamono ji nag ñuy wax, mel na ni rek boobulee dil nag, même bu fekkee ne rek lépp leeragut ca nag, waaye am na ay signes yoo xamante ne daal ña ngi koy daal di gis, mu nekk signes yoo xamante ne rek jafe-jafe dëgg rek lay daal di wane ñeel état bu yees bi ak ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon njiitum réew. Ci mbir mu nu mel nag, yoon nag faw rek mu daal di intéressé wu ci yëf yi, ginnaaw rek bu ñu gisee ne rek njabootu ki fi nekkoon ancien première dame Marième Faye Sall nag daal di nañ leen auditionné, ginnaaw bu ñu gisee rôle bu am solo bi nga xamante ne rek tànki jàmm yu doxoon ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ki nga xamante ne rek moom mooy frère Marième Faye Sall di Adama Sall nag daal di war nañ koy teg loxo ba noppi rek daal di ubbi ab enquête jëmale ko nag ci yaayam. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci source bi joxe boobu li xibaar, kii di Macky Sall nag ak ay agent am rek, privilège bi nga xamante ne rek amoon nañu ko ginnaaw nag bi ñu ko joxe woon ay agent yuy sàmm karangeem, comme nañu baaxoo di ko def ci président bu ci comme ni ñu baaxoo di ko def ci ancien président yi nag. Bu fekkee ne rek boobulee deal nag lu am la, nañu xam ne am na interlocuteur yoo xamante ne rek jamono ji ña ngi laajte rek lan moo xew ci diggante ki fi nekkoon chef de l'État Macky Sall ak kii di nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ñu defee ak pàttali rek, moom nag bi ñu ko daanee ci élection présidentielle yi ba nëgëni rek tegul tànkam ci Ndakaaru, ginnaaw bu mu jugee ko ci bopp nguur gi ba nëgëni. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.